Laa lay nuyoo, da nga baal ma, dégg.
Non, ëpp naa def.
Nga tàng tey de.
Non, non.
Non, bul yow, xam nga yow kenn xamewul la dóore.
Non, non.
Xamewuñ la jikko ju xame ñu la, xamewuñ la wax ju bon.
Mais ki may njëkk a dóor fii. Ki may njëkk a dóor.
Xamewuñ la yow daal. Yow daal bu la kenn yóbbu ci dóore.
Baax na.
Bàyyi ko, li koy dóore ngi ñëw. Xam nga gone gi tuuti takk jabar. Ay loolu doy nay dóor. Bàyyi ko rek, nee naa ko gisagoo dara, du dee li fi sa grand yi jaar nga bëgg a jaar.
Mais bi mu takkee jabar ba léegi, élément boo ko laaj, mu jox la ba ca des.
Waaw. Waaw.
Ah.
Élément boo ko laaj, mu jox la ba ca des. Loo ko laaj ci jingal, mu jox la jëngal ba ca des. Jëngal ba mu war a dugal fin, moom lay dugal début.
Waaw, léegi moom bu dee daa takk jabar jaxasoo, xanaa bu ngénte day démissionné.
Day bàyyi.
Ah, boy bi kay jaaxal na ma.
Ah, Boubacar, nuyu naa la.
Fay naa la.
Nuyu auditeurs yi, sant leen, ziar leen ci àjjuma ji, nuyu nag Mamadou Ndoye Bane. Bane, na nga def, l'homme de Pire.
Maa ngi lay nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la fay tey nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass.
Jaajëf. Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadr.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire sañu xor.
Waaw.
Fa ñambe ja ñore.
Waaw.
Dëkk bi manqué ay taax, ma bëgg dëkk ba am ay gratte-ciel.
Ah, amin waay, yàlla na ami gratte-ciel, waaye am nay taax. Di la sant, di la gërëm, di kontaan lool ci nuyu bi nga may nuyu. Waaw, ni nga may nuyoo mooy sama mooy mooy looloo may décodé.
Ndeysaan.
Xam nga su may xëysee, damay sama yaram mi day am code.
Ndeysaan.
Soo ma dóoree boobu nuyoo mooy décodé nga ma.
Alhamdulilah.
Waaw.
Yàlla na jëm kanam. Booy Booy marchand ambulant bi wax na ma ko.
Jaajëf di.
Bés boo nuyoo Ndoye Bane damay kontaan. Mais xam nga kañ laay gën a kontaan?
Waaw.
Bu Ndoye Bane waxee leen nga moins.
Mais boy ambulant boo bëggul jàmm de.
Mais loolu ñi ci kontaan a bari.
Man damaa bëgg a def effort sax, kii sax ñu boole ko ci dictionnaire bi.
Waaw.
Xaw ma jàkk jokkoo ci docteur Massamba Gueye mu wax ma fu ñu koy jaarale ngaabuyen.
Loolu dañ may fay nag. Dañ may fay nag.
Ah, yow it ngaabu jaralu la ko.
Ah, waaw, jaral na ma ko, waaye dañ ku ko dugal sa dictionnaire da nga koy jaay. Il faut ñu fay ma.
D'accord, kon baax
Waay waay, te du gaa yi dugal dibiterie. Dibiterie, jëlee dibiterie ci réew mi dugal ko ci dictionnaire bi.
Est-ce que du Senghor sax? Dégg naa ñu ne moom la de.
Senghor dibiterie.
Wuyu ma.
Waroon nañ cee boole laxas.
Ci express yi.
Waaw.
Babacar Fall.
Waaw.
Ku tudd Babacar Fall.
Waaw.
Dëkk Fatick.
Waaw.
Juddoo Fatick. Carte d'identité ma ngi nii, carte d'identité yu bees yi.
Yu bees yi.
Babacar Fall kii sax, Babacar Fall mii, doon naa ko gis ci benn télé muy animé benn émission. Mi ngi dëkk Hann Montagne.
Kon de feeñ na.
Waaw, Hann Montagne, Babacar Fall.
Moom teel naa réeral pièce am moom it di.
Waaw, pièce su carte d'identité CEDEAO yu bees yi, xam nga bu ma ko fi téyee du wote, moo tax ma téyel ko ko. Commune de Hann Bel-Air, foofu la bindoo. Kon Babacar Fall animateur télé la, dinaa ko gis LCS.
Ah, fa la nekk.
Mu fay animé benn émission doon ko def ci parc bi, ci biir parc bi. Kon Babacar Fall sa waaw, moom la, waaw.
Na ñëw ca ndaali juróomi téeméer.
Ah waay, kii xam naa ko, waaw.
Waaw, moom la, waaw.
Kii man mus na ma invité.
Waaw, ma ngoog, ma ngoog.
Mus na ma invité, xam naa kii moom, xam naa ko.
Na ñëw ca ndaali juróomi
Man nag musuma dem ci benn émission télé.
Waaw.
Damay invité waate rek.
Démb biisu ngeenooy ma invité woon.
Kuy biisu ngoone?
Seen xarit.
Déet, borom passeport bi fi réeroon.
Waaw.
Passeport bi man la, kii animatrice la 2STV, mooy def confrontation.
Waaw.
Waaw, moom la, moo fi indoo moom.
Moom moo la invité woon confrontation.
Passeport bee réer.
Kon jaar nga confrontation.
Waaw, bu neex sax.
Ah.
Oui ma.
Dinaa ko seetaan.
Passeport bi mu réeree. Bijou dama ko ne da ngay fay 500, mu ñëw ba fii ne ma aw ma 500. Ah, aw ma fii 500. Laay léeg la deux boutiques calcinées à la gare routière de Bambey à l'instant. Ñuy wax sapeur pompier yi ñu dem fa.
Eh.
Waaw, Babacar Diouf, dëgg la.
Mi ngi ci ligne bi.
Waaw.
Dinañ ci ñëw.
Babacar, kon nañ jox ñu ko bu dee mu ngi ci ligne bi. Allo Babacar.
Waaw, Boub.
Yaa ngi foofu ca Bambey?
Maa ngi ci Bambey.
Waaw, dafa am lakk foofu.
Waaw, lakk bi ba ci guddi gi la tàmbali, ci bu ñuy wax 3 heures du matin. Ñetti boutique yoo xam ne nii ñu ngi nekk ci gare routière bi, nga xam ne foofu boo génnee gare routière bi rek ci ngay yem. Ñoom ñoo lakk ba jeex fu mu nekk nii. Boutique yi nag dara génn ci. Li nga xam ne nii la ñuy wax ak yéen, sapeur pompier yi nee nañ woo nañ leen bi ba léegi, mais ñoom amuñu loo xam ne nii moo di ndox boo xam ne mën na leen a may ñu la fay lakk googu, ba tax boutique yi yëpp lakk nañ fi mu nekk nii. Ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi danoo tonk, amuñu lu ñu def, ndaxte mënuñu sax dugg ci boutique yi. Li fi mu nekk nii dóom la def, lenn loo xam ne nii génn na fa mu di xaalis ba nga xam ne moom moo doon nekk ci boutique bi, nga xam ne dañ leen ko doon dénk ay dépenses yu yenn borom kër yi nga xam ne dañuy jël seen dépense dénk ko borom boutique yi. Wala marchandise ma lépp jeex na. Booy xool daal ay millions yoo xam ne nii safara si yóbbu nañ ko.
Kenn gaañuwu ci?
Waaw, non, kenn gaañu ci nag, wante daal li ñu mën a jàpp rek moo di lakk gi métti na, ñetti boutique yi daal dara génn ci.
Kenn xamul lu ko causé lakk gi?
Non, fi mu nekk nii kenn waxu ko, parce que nee nañ ci benn boutique boo xam ne nii restaurant la woon, fa la mbir mi jógee. Beneen keneen ki ne ci boutique, kenn ku nekk daal mu ngi xool kan fan la lakk gi jógee, wante kenn mënut wax.
Lan moo indi lakk googu. Mais booy xool seen branchement yi nga xam ne fa lañ def branchement yi daal melul ni lu jaar yoon, comme suñu xam-xam yeggut ci branchement bu jaar yoon ak bu jaarul yoon, wante daal niroowut loo xam ne nii mën naa jaar yoon ci.
Mais Babacar, borom boutique yi defaguñu benn estimation jëm ci lañ fa ñàkk.
Waaw, moom lañ doon wax léegi, nee nañ xaalis bi ñu leen doon dénk ak seen marchandise, booy xool daal ñetti boutique yi lu ëpp 6 millions war naa dem ci lakk googu, Mohamed.
Jërëjëf, ñu lay gërëm, nuyu ñu waa Bambey bu baax a baax a baax. Am nga express?
Express bi ma am mooy benn immeuble bu nekk fële ca Caaroy gaar. Nit ñi luwe fa dëkk fa. Borom dëkk fa nag, waaye ma nga def naa premier deuxième la, ma ngay bëgg a yokk beneen. Te étage ba dafa mokk. Mokk rumbux la def.
Mu bëgg ca teg beneen.
Mu bëgg ca teg beneen, su autorité yi waxul dina mos a daanu ci seen kaw.
Tegul noonu rek de, dafa am autorisation de construire de.
Waaw, mais gars yi fii nii nu leen neex la ñuy tabax, ngay gis.
Mais est-ce que am na autorisation de construire? Kenn du tabax noonu rek de.
Mais yow boobu fii ñi fi am autorisation de construire kii wuñu de. Gars yi dañuy
Non,
Mais loolu peut-être avant la, mais léegi dafa ànd ak rigueur de base.
xëy rek tabax.
Léegi kenn
Immeuble boobu de kenn waru faa tegaat benn mool sax bay bay teg deuxième wala Caaroy gaar, ca wetu gaar ba, ca wetu magasin gaz ba.
Caaroy gaar.
Fa ñuy jaayee gaz. Am na benn étage.
Préfet yeeg autorité yi ne Caaroy ak maire ba nañ ca jóg.
Nañ ko xool.
Bala moo rës di dal di rey ay nit ba noppi di daaneel yeneen kër ya.
Moom kay dégâts yu bëri lay def.
Bëgg a teg deuxième étage. Loolu de la bëgg a def.
Ëpp na.
Waaw.
Beneen xalaas express, benn xale bu jigéen bu nekk France. Moom nee na papam la bëgg a xam. Ci tegtal yi mu joxe, papa ji Cheikh Ndiaye la tudd. Militaire la. Jot naa servir Tamba ak Bignona. Nouvelle yu ñu mujjee mu nga woon service Cap Manuel.
Service Cap Manuel ba.
Waaw, nee na loolu la bind ci message bi de, aux dernières nouvelles. Il était en service au Cap Manuel.
Militaire la.
Waaw.
Wala garde pénitentiaire.
Ah, militaire la bind de.
Ah waaw, xam naa soo koy envoyé message laaj.
Ma ne ko militaire la bind de. Mais
Gars yi dañuy yaakaar ni képp kuy sol tenue militaire.
Mais xam nga déjà ku tudd Cheikh Ndiaye jotoon na servir Tamba ak Bignona, ñu lay dégg Cap Manuel. Ñoom ña ci biir danañ xamante. Fa lañ mën a yem daal ci ñu yónnee ci message bi.
Waaw.
Xale bu jigéen baa nga France.
Waaw, xëy na su waaw baax na.
Xam nga tey mënu xalaas nu muy demee, Boubacar. Reportage du jour. Baan. Seeti nay nit.
Waaw.
Laaj leen xaritoo ndax am na amitié.
Ah bon.
Ngay dégg naan xaritu góor ak jigéen, ñi naan xaritoo amul, àndub intérêt la, ñi naan àndandoo am, ñi naan ki nga wóolu moo lay wor. En tout cas tey ngay dégg dëgg. Muy benn. Ñaareel ba mooy beneen xalaas bu doy waar. Fii mais na njëkk bi.
Acca kon nañ dem.
Xam nga xale bu jigéen bii lu ko dal? Da doon jàngi, wàcc ci oto bi, dajeek benn waay. Waa ji nuyu ko, am kum ko laaj. Ba mu ko nuyoo nag fa la yàqu. Xam nga fuñ mujjee?
Jox ñu, jox ñu.
Démb dama doon jàngi, wàcc ci 44 bi, jéggi tali, ma tasanteeg benn grand. Grand bi nag ñàkk la ma doon làkk. Mu ne ma: "Moi je cherche Serigne Ibrahima." Ma ne ko: "Ah, man je connais rien d'ici." May dem noonu, mu ne ma: "Tu comprends le wolof?" Ma ne ko: "Ah, bien sûr." Mu ne ma ma jàppale ko parce que depuis 11 heures mi ngi fi. Ma ne ko: "Waa ok, amul problème." Dama ko naroon wax pour mu laajte parce que station EDK Oil mi ngi foofu. Dama ko naroon wax pour mu laajte ñi nekk fii, far am kenn ku romb, ndekete koo koy complice am. Mu ne ma: "Laajteel ma kii." Ma ne ko: "Sëñ bi, ça va, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va bien." Ma ne ko: "Kii nee na ndax xam nga Serigne Ibrahima?" Comprendre ba ni mu ko waxee, kee yeggali ko. Mu ne ko: "Waa, xam naa ko, état bi moo ko indi woon fii, mais léegi dañu ko toxal Sacré-Cœur." Ma ne ko: "Nee na il a déménagé à Sacré-Cœur." Mu ne ma: "Dis-lui de m'amener jusque là-bas." Ma ne ko: "Kii nee na ndax mën nga ko yóbbu ba foofu?" Mu ne ma: "Non non, ne ko dama yàkkamti." Ma ne ko: "Il dit qu'il est pressé." Mu ne ma: "Dis-lui que je vais même lui donner 10 000 francs s'il m'amène jusque là-bas." Ma ne ko: "Nee na de soo bëggee mën na la jox 10 000 francs boo ko yóbbee foofu." Mu ne: "Non non, dama yàkkamti." Mu ne ma: "Dis-lui qu'il est pressé parce que son grand frère a eu un accident." Ma tourné rek, ma ne ko: "Yow, sa grand frère dafa accidenté?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kii de moom ko." Mu ne ma: "Ah." Rek grand be beneen bi continuer, mu ne ma: "Dis-lui qu'aussi il a perdu son travail la semaine passée." Léegi man maa ngi yàkkamti. Ma ne ko: "Yow tamit da ngaa perdre sa travail semaine passée?" Mu ne ma: "Waaw, kii nu ko xamee day gis." Ma ne ko: "Ah, peut-être kon day gis." Man daal man maa ngi dem. Fekk ba ñuy tase nag faloon na sama loxo ba laal ma, mais li ma waccaxee noonu, mais def na li muy def ba pare. Après ba may ne, man ne ko: "Man je suis en retard, damay jàngi." Rek il me dit: "Non non, tu ne vas plus aller à l'école."
Prends un taxi, on va jusque chez toi. Ma jël taxi. Mu ne ma dañuy dem seen kër ba pare, après grand bi daf may doogee yóbbu Sacré Cœur. Man li mu ma wax rek ma ne ñu nekk ci oto bi, mu jékki-jékki mu ne ma yow dangaa baax, bu la neexoon du la ci fekk, comprendre nga? Mu ne ma mooy ñaan daal naan tuf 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 naan. Après ma nekk nii tuf rek, ma tourné ma gis fii y avait du crachat daal. Waa ci ginnaaw te man nii laa def, tufliwu ma sax, y avait du crachat. Après ma bàyyi, mu ne ma man damay gis affaire yooyu, mais xam nga li ma def na. Ma ne ko man de lu naturel laa bëgg, billaahi laa ko ma ne ko man lu naturel laa bëgg, yenn yi man bugguma ko. Man ma en tout cas daal nañ dem. Ñu dugg ci oto bi ñu dem. Mu ne ma booy seen kër rek, boo koy apercevoir de loin rek nga wàccee ñu. Ma dem ba ci yàgg ma ne ko maa ngi léegi ma seen suñu kër. Mu ne ah wàccee ñu. Ma wàcc, man maa fay taxi bi, daf ma ne fayal taxi, ma fay taxi bi. Ma fay taxi bi, mu pare ma wàcc. Mu ne ma nee naa la damay gis na nga gaaw na seen kër, sa ordinateur portable, say takkaay, xaalis, lépp nag ma ko indil. Man ma dem dugg suñu kër, fekk naa ñun ñi suñu waa kër ñoom ñëpp di añ. Sama frère bi mi ngi ma nuyu, sama frère bi comme sama jumeau daal, mi ngi ma nuyu ne ma yow moom xanaa jàngi woo, mais faalew ma ko. Moom nee na sax j'avais la tête bizarre. Léegi ma dugg si, maa ngi romb sama papa, ñëpp a ngi toog, mais man ma jubal. Jubal naa, mais sant naa ne sama yaram am na lu ci neexul. Dem naa ba jàpp nag, ma dem jubal ba jàpp pare dara de kiiwul. Man ma dem jubali, génnee sama chaîne or, génnee 30 000 francs yi ma sama papa joxoon, génne sama ordinateur portable ak chargeur bi. Ma jubal loolu yëpp, ma dem ba foofu, ma jox ko ko. Mu ne ma tekki sa lam yeeg sa jaaro yi, ma tekki. Mu jël ko ne ma xoolal ma fi taxi bi arrêté woon. Ma dem di xool, ni ma tourné noonu gis naa benn jël mu génn seen kër, mi ngi may xool. Xam naa ni ma bizarre woon, ma taxaw fi ma taxaw, ma jékki-jékki rek ni ma tourné rek gisatuma leen. Noonu lañ ne fes yóbbu lépp, te kooku dafa newoon xamu ko, xam nekk te ñoom ñaar ñëpp ay complice lañ. Si laa gaawantu wax ko sam pap, mu gaaw def benn virée, xool Wakaam yëpp, xool ba gisul dara, ñu dem gendarmerie.
Ordinateur bi nu mel?
Marque HP la.
Amul benn mandarga boo ko taalee lu mu lay bindal pour buñ ko yóbboo di ko jaay?
Am na, amul, am na benn touche bu manqué, mooy Q.
Ci clavier bi.
Waa.
Lettre Q bi moo manqué.
Lettre Q moo manqué, mais doo ko xam. Man mi miin ordinateur maa ko xam, lettre Q. Te boo ko taalee des fois dafay am problème. Boo ko taalee au lieu mu ñëw normalement, des fois dafa am nu ma ko defee ba nga xam ne soo ko taalee directement ci menu bi lay ñëw, taal bu gaaw.
Chet nee naa leen dinaa dóor Vincent léegi mu teg ci jëngal bi, mu tàllal ñuy loxo di ñu xool, firi ay noppam. Vincent ngi noonu rek. Kanamam gi mel ni caaya ñoor nii.
Est-ce que Est-ce que du moom moo def lii ndaw si?
Vincent.
Waaw.
Kanamam gi de comme caaya ñoor. Ñoo nga xam da ngay xëcc rek mu fas.
Boobu lii lu doy waar la.
Bàyyi leen sama copain.
Mais dañ ko ne cas de ndaw si.
Waaw.
Jàpp nañ ko de. Waa ji jàpp na ko de.
Lii moom.
Ban.
Waaw.
Yaa ma gën a xam ne jàpp ñu ndaw si. Xam nga kuñ jàpp.
Waaw.
Kii ñëw.
Ki ci topp.
Ah.
Xam nga kii luñ ko def.
Ndaw si nii kenn jàpp ko.
Kenn jàpp ko de.
Kenn jàpp.
Li may ñaan mooy ku ñu jaay ordinateur bu mel noonu rek indil ñu ko fii.
Indil ñu ko fii.
Ndax ab étudiante la, day góorgóorlu, day jàng.
Ndeysaan.
Ah. Mais kii di ñëw.
Ki ci topp kay.
Kooku lañ jàpp.
Kooku moom vraiment.
May ma ci.
Doy na.
Ban jox ko.
De balu ñu ko jox. Dox ba nekk fee ca pont Hann di fa nelaw.
Waaw.
Bops bul wax dama lay wiccax maye nees bi. Su guddi jotee, day jaay ay téléphone. Te soo fa rombee léegi ma nga sàngu di nelaw. Pont Hann bii day jaay rond point front de terre.
Waaw.
Timis ba asamaan set day yor ay téléphones yu seer di ko jaay. Yu seer laa wax, yu seer.
Ma sax luñ la jël seede.
Nañ ma jël si ma yóbbu leen fam ne. Ma nga foofu kay sàngu.
Tëdd di nelaw.
Day nelaw. Waaye daal su guddi gi moom.
Day
jaay ay téléphone.
Mais nuyoo bi ci kon da ngaa bëgg wax ne ñun tam ci mbedd mi bu ñu nuyoo. Parce que ndaw si de.
Mbedd meeg bureau yeeg.
Booy loolu mënta ne.
Non.
Mënuma laa romb xëytu nuyuwuma la.
Boo déggee bii di waaj a ñëw. Di nga xam ne nuyoo ci boppam moo war a xewi ci réew joxoon téléphone.
Kon jox leen ma bii.
Moytu. Dëkk bi nañuy moytu. Sénégal dañoo bari maslaa, bëggub nuyoo, bëggub laami son.
Wuy ma.
Waaw.
Maa la ñaan bii ma expliqué ko.
Waaw.
Xam nga nu mu demee. Benn femme la buy liggéey ci banque. Benn paa ñëw, mu jàppee ko client, mu dalal ko ci bureau pour moom ko bëgg ubbi compte lak wala ko am problème. Paa bi diis ko ordonnance. Femme bi gàntal ko. Paa bi wan ko ginnaaw, femme bi yaramam daw, mu woo ko. Ne ko ñaata la? Mu ne ko 3000 et quelque. Femme bi ne ah, Comme jaboot ju ne jaboot la, naa ko jàppale, yëkkati 1000 jox ko. Paa bi daat koy gërëm. Ne ko lii bëri na, mu ne ko ñoo ko bokk, paa bi ñaanal ko. Mais gis nga ba paa bi dellusiwaatee ci banque bi, lu mu wax femme bi mu def ko. Femme bi dem na ba tibb ci keesu banque yi 6 million jox paa bi.
Ay way samba.
Moo tax man la ordinateur bi dem demin la rek.
Door na ko 12 millions.
12 millions.
Da ngeen may nax waay. May ñu ci.
Jox
Doxalal.
Damay liggéey ci benn banque. Banque bi may liggéey yëpp xaalis la daal, ci lay liggéey, waaye benn bés benn góor moo ñëw foofu ñoo man de dama feebar, bëggoon ku ma jàppale sama ordonnance bi.
Ci biir banque bi.
Ci biir banque bi fekk dafa mel ni client rek ñëw fekk ma, ma toog, mu daal di ñëw nuyu ma, jàmm santeeg ma, ni ma dama bëgg ku ma dimbale sama ordonnance bii ndax damaa ñëw ci hôpital bi te aw ma lu ma ko jëndee. Man ko ma ne tey dangaa fekk yoruma dara, won ma ginnaaw, sama yaram daw. Moo ko papa kaay, mu daal di ñëw, ne ko ñaata la? Mu ne ma 3700 et quelque. Génn 5000, ma ne ko am. Mu ne ah, lii ëpp na. Ma ne ko déedéet, jëlal, jël ko, li si des nga passé. Mu daal di dem, dem ba mu des ah toogaat 3 fan, mu dellu si ni ma xàmmee nga? Man ko ah, man de xàmmee ma la, fii ñi fi ñëw dafa bari. Mu ne yow ma defaloon teraanga ji, ma ñëw doon la ñaan, tàll lay say loxo. Ma tàll sama loxo ni mu téye sama loxo ñaanal ma, daal di dem. Fàtte woon naa ko sax. Ba toogaat ba ay fani fan mu ñëwaat, nga na nga def? Man ko maa ngi fi. Na ma ça va? Man ko ça va. Mu daal di toog ni ma man damaa bëgg nga jox ma temps, 10 millions laa bëgg. Ma ne ko 10 millions? Ah, man yoruma 10 millions de. Ma mel ni ku dof daal, xaw ma sax man lii nu mu demee nii. Ma daal ni nii xool, def nii def nii, ni ko lii de moo fi ne juróom benn. Mu daal di koy jël, wan ma ginnaaw dem. Ba mu demee ba yàgg, ma ni waaw, man mii lii ma def lan la? Daal di toog, ñemew maa wax. Ma daal di toog, ñemew maa wax. Après si laa dem suñu chef bi expliqué ko. Boo ko expliqué, mu ne ma nga ni? Ma ne ko waaw, loolu de moo am. Mu daal ne ma nu mu jaar? Ma ne ko nii, ñu génn xool foofu yëpp gisuñu. Dem ba mu mat ay weeri weeri weer, toogaat mu ñëwaat laaj ma même chose, ma jëlaat jox ko.
La même personne.
Même personne. Dafa kaalawu, day kaalawu nii, ay boo xoolee daal ay 67 ans yooyu, boo xoolee daal eggul 70.
Mu ñëwaat dugaat ci banque bi, nga gis ko, xàmmee ko.
Ma xàmmee ko, mais man du ma mënuma wax. Lim ma laaj rek laa ko jox, mu daal di dem.
Nga joxaat ko yeneen 6 millions.
12 millions. Kii baa ngi nii da woowoon naa la fi, ma ne la damaa bëgg a ñëw, waaye sama borom kër nanguwul. Bu fekk ñu sonn fay ba jeexal, jaay nañ suñu kër famille, facture yaa ngi nii yëpp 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 mi ngi nii, yëpp a ngi nii. Ma daal di toog di xool.
Waa banque bi dañ ne la da ngay fay.
Mi ngi nii kañ maa ngi fay. Maa ngi fay liggéey ba tey, waaye 3 million ak genn wàll moo des. Ñi ma koy fayloo aw ma ko, parce que jaay nañ suñu kër famille yëpp, lii yëpp dama koo fay.
Lii lan la?
Mi ngi nii, ay loo fay dañ lay jox reçu yi. Mi ngi nii 3 millions, mi ngi nii bii 4 millions 300, bii 1 million, bii 200 000, ak liñ may dagg weer wu jot. Mi ngi nii sama bulletin baa ngi nii, dara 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 amatuma ko. Weer wu dee ñu dagg ma, mu daggee 10 000, mu dem dugg sa banque ba, fekk amoon naa banque prêt, banque ba jël ko, ma dese zéro franc. Mi ngi nii acte de vente baa ngi nii, këru famille bi ñi signé.
Famille bi ñoo dajaloo jaay terrain bi.
Jaay kër gi.
Kër gi ñaata ngeen?
Ñi signé ñëpp a ngi nii.
Terrain la.
Waa kër la woon, mais kër yi mooy këru kii yi rek, seng yi ñu jaay ko.
Fan la nekk Dakar?
Ne fële dëkk ba fa ma dëkk la nekk. Du cher, xam nga ñii ñoo ko bokk. Ñii signé ñii, gis nga man ak kii ñoo bokk ndey ak baay, kii borom këram la, moo kii nañ ko jaay. Ñii ñooy ay témoin, man maa jaay, ñii ñooy samay témoin.
Ñaata ngeen ko jaay?
Ñu ngi ko jaayee 4 millions.
12 millions nga ko amee woon.
Waaw.
Ngeen jaay ko 4 millions, jox dugal ko ci banque bi. Moo nekk waa 4 millions 300. Moom ngeen jaayee terrain bi. Dem jox ko banque bi.
Waaw, ak lii 3 millions yëpp fa la dem.
3 millions muy 7 millions 300.
Waaw, ak lii 1 million yi.
Waaw, muy 8 millions.
Moom mu ngi nii 200 mais muy
8 millions. 8 millions 500 nga dugal. Mu des ñaata?
3 millions ak genn wàll moo ñu sonal nag, amatuñu dara dara luñ fayee.
Léegi sa jëkkër nag moom nu mu def?
Moom la oto ba mu amoon di ca suturlu, moom la jaay, ñu toog, moom la jaay.
Paa bi ñëwaatagul.
Ah, fu ne def nañ plainte, def yëpp, mais dégg naa am na ñeneen ñu.
Yow banque bi nga nekk fii Dakar la?
Dakar la.
Bi ñu waa banque bi moom jéemuñu la cee woyofal dara daal.
Dara dara dara.
Dañ laa gëmul.
Gëm nañ ma, gëm nañ ma daal, moom gëm nañ ma, ndax ba yëf yi amee wax ju rafet la ca directeur ba wax, ndax xam na man maay kan. Musuma am problème.
Ku ma jàppale rek te Yàlla tax ma fay 3 million genn wàll. Loolu daal laa doon ñaan. Waa gor laa te maa ngi am njaboot. Ne yëre yu ma sol sax amatuma ko. Bu may liggéey damay mel ni ku dof. Xanaa day set rek ma daal dem, amatuma dara dara. Sama njaboot gaa nga ne. Léegi Ndoye Bane bàyyi defal Yàlla buy génne asaka mu jàppale ma te Yàlla tax ma fay lii, ndax ma nekk ni ñi maa ngi wax ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci banque ñu moytu bu baax di xool te moytu ku leen ñi te jug seen bopp tey defaru nag, ndaxte dañuy ñëw bu la ñaanalee da nga tàggoo sa sago te du man kese nañ ko def, bari na ku yor sa asaka te Yàlla tax nga jàppale ma si lépp, bàyyi naa si loxoy Ndoye Bane, ndax yaakaar moo fi indi. Yàlla rek nag moo dul tas yaakaar, yaakaar moo tax moo ma fi indi. Na woo naa la daaw ba ren ñëwuma, waaye bii dama sonn torop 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 moo ma tax a ñëw, te buñ ma jàppalewul dinaa sànku.
Lu ëpp tuuru de. Dégg naa bu ne, mais bii moom.
Bi moom dafa doy waar, dafa doy waar trop.
Non, bii moom jaay nañu suñu kër, kër famille. Bii moom yéeme na.
Te li ma leer mooy ki ko def mi ngi koy dégg de.
Ñu ngi koy dégg ndeysaan.
Te banque yi rek la ñuy war ah. Banque yi moo tax.
Non, dañ lay ciblé.
Way ñi yor kees yi.
Dañ lay ciblé.
Def ndànk yokk fa sécurité. Waaw, tey diwu bala ñoo dem ca banque ba nañuy diwu.
Lu ñuy duyoo.
Dañuy diwu anti genre nit yooyu. Waaw, nit suy liggéey fenn day sooy dem di liggéey ci xaalis da ngay def yi muslaay wóorul. Nit yi ñëw gis la xam ne yaa ngi xaalis mu dem def yii nii dafa am.
Mais il faut aussi ñu yokk système de surveillance yi.
Mais kooku Vidéo surveillance jël na ko.
Waaw, yokk caméra. Amu fo.
Non, jëlu ko ci bureau ndaw si, parce que li leer ba leer mooy ba amoon vidéo surveillance, ndaw si di génnee xaalis bi di ko jox paa bi. Les gens vont se demander pourquoi mu koy def.
Dinañ ko ne lii lan la.
Paa bi bu génnee ak lu muuru muuru, du tee danañ ko xam. Est-ce que comprendre nga? Mais xam nga ni kii yàq nañ àdduna.
Kii xoolal. Yàgg na
Imagine toi nit kuy liggéeyee banque rek war a fay 12 millions de francs CFA.
Mais 3000 rek boo ko manqué banque tey nga dee, 3000 francs.
Da ngay fay.
3000 francs boo ko manqué dee ci kees tey nga dee.
Pourtant ndaw si Ndaw si gis nga ko dem miñ maa bi xalaas jeexee ñoo ngi toog fii, woo na Mouhamed Ndiaye ba tàyyi, woo na ma man ba tàyyi.
Mais foog ñu def benn dossier ci caissière yi de.
Ah.
Li ci banque yi.
Ñu ci banque yeeg Senelec yeeg.
Kees.
Kii yeeg caissière en général.
xam nga c'est que loolu moo gën a doy waar. Xam nga lu gën a metti, Boubacar? Xaalis di la romb.
Te moomoo ci dërëm.
Te nga koy gis guddeeg bëccëg te doo ci am dara.
Moo tax ñooñu ñu war leen a fay salaire bu baax.
Gore. Gore gore gore.
Amee gor gu gorul ci dara goree di.
Gore gore.
Non, gor gu gorul ci dara goree di.
Yar, éducation.
Loolu lépp dëgg la.
Dama ni mënoo di laal ay millions par
Éducation.
Imagine toi ñaata millions la ñuy compter, moo xam ñi ci banque yi, moo xam ñi
jour.
Milliard milliard da nga koy compter, moo ko romb ko fa garaawut.
Waaw, d'accord naa, d'accord naa.
Mënoo ay millions di jaar ci sa loxo par jour te amoo salaire u 100 000 francs, amoo salaire u 150 000.
Mais banque yi noonu, mais banque yi ñi ci kees yi amuñu 150 000.
Mais nañ leen jox nag salaire bu baax.
Pour xam nga ki ñuy fay loolu 12 millions yi, leer na ma ne amul 500 000 par weer.
Non, non, non.
Ma ne gouvernement bi xam na loolu. Ñëpp, banque centrale xam na loolu. Faale wuñu loolu.
Et en plus aussi ndaw si, c'est vrai que banque dafa am ay règles am. Xaalis bu fay génn dañ koy justifier, bu fay dugg dañ koy justifier. Mais waroon nañoo seet woyofal bu ñu dugal ci kaawam.
Woyofal.
Woyofal.
Si.
Non, li am du am woyofal.
Non, ah mais yaa fi dégg amical banque yii nii ngay dégg fu soirée nekk ñoo ko toj. Di organiser lu ne. Mais waroon nañu mën a jàppale femme bi.
Waaw, nañ ko mën a jàppale.
Ma ne.
Déggoo mu ni ku yor sa asaka di ko génne.
Te waxuma la sax moom banque ba mu nekk, amical ba fa nekk, mais mbooleem amical banque yu nekk Sénégal waroon nañu def benn geste.
Caissières yi dañoo war a am seen amical wala seen association. Caissières yi.
Waaw.
Parce que affaire bi doy na waar ah. Te foog ñu def ci dossier.
3 millions 500 la dese.
Ci fay bi.
Waaw.
Fay na 12 millions, mu fay 12 millions yi, fay na ci 3 millions.
Non, fay na 8 millions et quelque, mu des 3 millions 500.
Nee na kuy génnee sa asaka.
Amatul lu mu jaay.
Moom ma ngay liggéey ba léegi.
Ma ngi liggéey ba dee ba léegi, te chaque dafa am borom kër, am yi doom. Su fayee ko Jaay na oto ba, su fayee ko du dese dara.
Te nee na jëkkër jaay na oto ba. Léegi xoolal femme bi la, xoolal femme bi.
Yow jëkkër ji moo gore.
Ni ko belle famille bi di xoolee benn.
Ma ne jëkkër ji moo gore.
Ah.
Nu muy def.
Jëkkër ji moo gore.
Pour le meilleur et pour le pire.
Pour le meilleur et pour le pire, mais fii gars yi pour le meilleur la ñuy def.
Waaw, gars yi de moom soo jabar sax soo koy ree mu feebar ñu abandonné la.
Bon.
Waaw, ñoom ñi ñëw sax pour meilleur la leen fa bàyyi, bu pire amee ñu wan la ginnaaw.
Waaw.
Kon baax na, nañ dem ci bis topp.
En tout cas daal ñu ngi noonu daal.
Dossier.
Waaw, ku ci mën a jaamu Yàlla daal nga jaamu ci Yàlla.
Man de Amical yi laay interpellé.
Waaw, ku ci mën a jaamu Yàlla, waaw.
Groupement de femmes yi. GIE yi.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji nañ xam ne seen moroomu jigéen moo nekk ci nattu.
Bu doy waar.
Te ak njubadi tegu ko dañ ko gàllaaj.
Nañ ko jàppale.
Boobu sax ndaw si soo ko gisee ngay xam ne gor dëgg moo am problème. Gor, xam nga gor su amee problème gor.
Danga koy day feeñ ci moom.
Waaw.
Day feeñ ci
Dama xam nga ñun dofuñu xam ne nit. Mais gor moo am problème.
Dëgg la, ñu jàll ci bi ci topp.
Waaw.
Reportage du jour.
Ñu dem ci reportage bi rapidement.
Ayca bismillah.
Waaw.
Reportage du jour.
Keekal Al Ousseynou ndax.
Non, reportage du jour.
Waaw, non, Al Ousseynou day xaar ba lundi. Ñu ñëw ci reportage Mohamed Ndiaye bi nga xam ni démb ay midi yooyu la ma woo ni ma Ndoye Bane sama xarit damaa def lu bon, dafa reportage ci xarit.
Ayca nañ dem.
Am naa xarit boo xam ne depuis ñu am 17 ans, depuis ñu am 17 ans man ak moom ba léegi ñooy ànd. Mais sama xarit boobu tax ma téye ko parce que dafa baax, nit ko gore la. Ndax jamono ji ñu toll nii balaa ngay xam ne nit moo baax ngeen seq xaalis, ci ngay doog a xam ndax baax na wala baaxul. Mais gis nga kooku dañuy bokk natt man ak moom, ma tekki natt bi lekk xaalis. Gis nga jikkoom dara du changé ci ni ñu meloon man ak moom. Te loolu koo ko def il faut nga gis jikkoom. Mais kooku boobu ba léegi loolu yàqul sama digganteeg moom. Lu mu am man ak moom ñoo ko bokk. Bañ na ko bu nit xuloog man sax mu xuloog moom.
Waaw, may dox daal ba suñ borom boole ma ak benn nit, mu jël ma teg ma ci wetam, jàngal ma ba ma man loo xamante nekk nii si kàddu suñ borom la, mooy alxuraan. Mu jàngal ma ba ma man isib lëmb ba ma man. Kon tey mën naa ne kooku mooy sama xarit numéro 1, ndax benn araf alxuraan ku ko déggal sa bopp bi rek mënatoo koo fay.
Dëgg la.
Waaw, te kooku sama xarit boobu defal na ma loolu.
Dëgg la.
Jàngal na ma ba nga xam tey su ma téyee kaamil mën a tari Baqara ba Naas. Kon moom rek moom laa mën a am koo xamante naa yëkkati sama loxo na sama xarit bi, ndax tey su ma muccee ci àdduna moom la, ëllëg soo muccee ci àllaaxira moom la. Te xarit mënatul benn nit lu dul loolu. Saa yu gisee loo xamante ne lu ma metti la mu metti lu ko, saa yu gisee lu ma neex mu ànd ci ak man ci bànneex. Kooku moom mën naa yëkkati sama loxo ne sama xarit.
Jamono ji léegi nag xarit boo gis mu ngi lay xool ci we, soo toogee ci wetam mu ne la yow rek laa bëgg, soo ko wanee gannaaw mu ne ci sa der bi. Man gëm naa ne xarit amatul. Xarit da ngeen naan bokk ndey bokk baay bokk lépp, lu la naqari naqari ko, lu la neex neex ko. Waaye léegi amatul ndax jamono ji moo toj. Alalu àddina, mariage d'intérêt yàq na réew mi léegi. Ku la ne sama xarit sama xarit ga it boo ko seetee ca biir am na lu des.
Man dam naa xarit, sama xarit sama doomu ndey 81 ba léegi ñu ngi ànd. Booy la xam nga lan mooy xarit? Amul nëbboo, amul réeroo, gisante chaque jour loolu du xarit. Mën ngeen a toog ak gisante wu leen, waaye boo leen gisee boo leen toogee waxtaan rek ñu xam ne lii mooy xarit. Nit ñi nag dañuy jaawale xarit ak àndandoo. Ki ngay àndal bés bu nekk du sa xarit. Sa xarit dëgg da lay sori, ngeen di gëj a gisante di gëj a déggante mu nekk sa xarit. Waaye ki nga jegeel chaque jour du sa xarit, day jéem a xam ci yow dara.
Nekkee xale nekk jànq di nga am say xarit, di nga am it say àndandoo, ngay telli telli di ànd ak say xarit. Waaye boo màggee looy gën di màgg rek ñuy gën di wàññeeku, ngay gën a xam sa xarit, ki sa xarit ak ki dul sa xarit.
Da ngay am sa xarit yoo xam ne da ngeen di bokk liggéey, da ngeen di xamante lu yàgg, ngeen dem ba sax du ngeen sax sa seq cadre clientèle ak liggéey. Xarit mooy dem ba dox seen diggante, tey doom may tey njëkkee dama ko dund. Sa ba léegi maa ngi continuer di gisante ak ñoom, ñuy continuer di ñëw ci man. Problème bu ñu am bu ne dama ko yëg, dama si jàpp. Loolu may xaritu góoru jigéen, mais pas ay nobanteeg yooyu déedéet.
Man nag jamono ñii ñu toll nii man gëm naa ne man awma xarit.
Da ngay ànd ak sa xarit ba noppi di ko wax sa biir na kii sama xarit, di ko wax ci biir, te boo ko wanee ginnaaw mu wax ci yow lu ñaaw te doo ci xam leen. Day dugg ba sa biir famille di la jaxase ak biir famille te yow doo ci xam dara.
Ne te nit ki da ngay xamante ak moom, yàlla boole la ak moom. Nga dem ma dem a dem ba dund ak moom loo xamante ni sax moom du ko dund ko frère am, dund ko kenn, mu koy dund ak yow. Bu fu mu jaaxlee ñëw daw ci yow ne la moor nangam ak nangam, loolu mooy xarit.
Su ma amee lu ma naqari sama sëy, ñëw ne la lii mooy sama problème sama sëy, nga ne ma dangaa ñàkk fay dama bala.
Amoon naa xarit nag boo xam ne tamit dama daan partagé ak moom, di waxtaan ak moom. Bu ma amee lu ma metti moo ko xam, su ma amee lu ma neex moo ko xam. Lépp lu ma def dinaa ñëw ne ko lii laa def wala laa laa def. Waaye tamit awma ca lu ma neex. Ndekete lépp lu may wax ak moom ma ngi koy waxee feneen, lépp lu ma xam wax ko ma ngi koy sennal feneen, ma ngay toog ak yeneen nit lu ñuy waxtaan mu wax leen. Te bu doon loo xam wax ko dëkk bi toj. Ndax xamal naa ko loo xam ne su ma ko waxee mu ëppatul. Bàmmeelu biir amatul, waaye xarit amatul. Mën ngaa am xarit nga rey nit ñëw ne ko rey naa nit, ngeen ànd ca, wala nga def lu rëy, wala nga am sa problème bu rëy nga jooy mu jooy la la. Waaye léegi da ngay am sa problème ñëw toog ak nit ñi wax leen ko sax ñu piccal ba jooy jooy la la tuuti, boo demee ñu ne moom xool ko. Waaw, amoon naa ay xarit moom juróom-ñett xaw ma juróom-ñeent. Waaw, Ñoo daan ànd, ñoo daan përëx përëxi, ñoo daan dem fi, waaye ba mu mettee ñëpp a daw, ñëpp a daw. Gisatuma kenn tey, tey kenn kenn gisatuma ko ci, du ci kenn.
Xarit moo jafe. Xarit dëgg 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 la ma la amoon bu njëkk amatul. La ma gisoon bu njëkk man gisatuma ko léegi, wax dëgg Yàlla. Man nag man moom man dama cee dund dundati ci moom. Moo tax man damaa wóolootul kenn, kenn dong laa am sama àddina, muy sama rakk. Bokku nu ndey nag, bokku nu bàyyi. Ah, man de wax dëgg Yàlla li ma gis xarit moom amatul. Ma bëgg la lool, dugal la ci sama biir xol bi, muy lu sincère ci man. Yow ndekete yow dangaa ñëw rien que pour rek wut loo xam ci man. Su ma jaaxlee ba dikk ci yow wax ak yow, bu ma génnee nga jël sa téléphone woo diw ñëw na fi kat, nee na ma nangam ak nangam ak nangam. Li ma gis ci jamono bii léegi man daal xarit moom gisatuma ko moom. Xarit am na nag gaa, am na nag ñu am, am na, am na.
Man yóbbu nañ ma fi ñaari yoon police ndax ay bagage su jàmbur yoo xam ne samay xarit intime laa ko garanti, mais mosuma ŋaang wax leen ko. Te ba tey am na sama xarit yoo xam ne ñu ngi tëdd ci ay yëfu jàmbur. Mais lan laa ci mun, dama leen di bàyyeek Yàlla rek, ndax xam naa ne duma mës a taxaw di xuloog ñoom ndax xaalis, te duma leen yóbbu ci yoon ndax xaalis. Man xaalis jaraluma ko, garaawul, dama koy bàyyi Yàlla. Maa ngi ni toog defatuma dara.
Ndax samay doom ñooy sama xarit. Doom yooyu jur sama biir, yaakaar naa ne ñooy sama xarit. Ndax doom yi moom leer na ma ne yéene wuñ ma lu bon, te lépp loo xam ne lii am nañ ko danañ ko bokk ak man. Doom yi ma jur ci sama biir laa wax.
Nit ñi kër yi xol yee setatul.
Xarit war nga boo amee sa problème. Xarit war nga boo amee sa problème mu am problème. Boo amee naqar mu am naqar. Soo amee bànneex mu am bànneex. Lu ngeen waxante yéen ñaar kenn du ko dégg, kenn du ko yëg. Bu ngeen àndoon rey nit it maasale leen ko, suul ko fa, yemale ko fa mu jeex tàkk. Waaye li ma gis nii léegi tey jii, lëngoo yi nit ñi xewal nii.
Mais saa waay, maire bi li mu mujjee wax jafe na de. Boo amee naqar mu am naqar, boo amee bànneex mu am bànneex. Mais xaritoo gi am na de, ndoy.
Non, am na, am na, mais dafa bareetul rek.
Am na mais bareetul.
Bareetul, bareetul. Nit ñi sincérité ci boppam, nit ñi ñoo sincéretul. Nit ñi ñoo lëndëm. Da ngay boot nit mu jam la paaka.
Matt la.
Matt la.
Dafa may nature xarit yoo xam ne dañuy disparaître.
Courant bu coupé.
Voilà.
Xaritu jigéen ak jigéen disparaître na. Xaritu góor ak jigéen disparaître na. Xaritu góor ak góor a des.
Xaritu góor ak góor moo waaw moo xaw moo xaw a des tuuti quoi.
Ñooy xaw a jéem a sauver les meubles.
Voilà.
Mais jigéen ak jigéen loo ci gis?
Jëwante.
Moom kay bul sonn. Ku la ne diw sama xarit la, mi ngi seet lum la waxal lum yàqee sa der.
Ak génnee sa secret. Génnee sa secret.
Te ka lay waxaluk mbon moo la yées. Lu leer laa la wax kay. Moo tax xarit ak jigéen ak jigéen dañ na.
Disparaître. Ta tendance à disparaître.
Góor ak jigéen mënuñoo xaritoo parce que bu ñu yàggee doxaanante. Boobu it dañ na. Góor ak góor ñoo fi nekk tuddee doom jàppale may ma xale bii.
Waaye góor ak góor, waaye du góor ak góor, c'est que réew àdduna bi moo dëppu. Ñaari góor yi xaritoo sax moom yooyu dëkk bi moo jaxasoo.
Non non non.
Yooyu ñaari jigéen yi xaritoo yooyu dëkk yi ñoo jaxasoo.
Ah mais non, en fait non, en fait loolu.
Góor ak jigéen xaritoo yooyu golo ci taatu garab la di yéeg ba wàcc wala ngay waaj a yéeg. Loolu mënta ne. Gone gu jigéen goo ci labat su ñëwee na la non, c'est-à-dire am na ko fi ne dama bëgg ñu xaritoo. Kuñ fi wax xarit ñu xaritoo nangul. Accepter xaritoo gi rek te di ko yeeru. Di ko yeeru soo ko jekkoo, c'est ça. Ay xarit yi yooyu. Gis waaw. C'est que loolu la, c'est que problème bi mooy mënoo am ay frère, mënoo am 30 frère naan da ngay wutee xarit ci àll bi, xanaa sa frère yooyu baaxuñu. Man sama meilleur ami muut baan la, muut baan, muut meen, muut mii ngeen di gis muy sànni xeer rek mooy sama xarit man. Te ñoo bokk ndey ak baay.
Oui ma
Man de xam nga sama xarit.
Waaw, yow kii frère am mooy xaritam am di Moustapha.
Man aw ma xarit. Au revoir.
Waaw, yow waa Pape Dour mooy sa xarit.
Ciao ciao ciao, au revoir. Aw au revoir.
Waa cœur de ville bu Kaolack ñu ngi lay nuyu, cœur de ville.
Mais buy ma tey moom doo ko tànc, danga koy bàyyi mu wax nag.
Waaw,
Non, du ma ko bàyyi mu
Non, tey la àjjuma duñ déggante.
dina xarit.
parce que xam nga lu may rey.
Waaw.
Waaw.
Golo ci taatu garab.
Waaw.
Yëg wàcc ba bëgg a yëg. Non, loolu la.
Mooy xarit, mooy xaritu góor ak jigéen.
Bul sonn.
Xaritu góor ak jigéen, jigéen ñi dañoo sincère ci xaritoo góor. Xam nga góor, jigéen ñi dañoo bëgg xarit bu góor. Mais góor ñi bëgguñu xarit bu jigéen. Mais góor gu la ci accepter sa xaritoo seen diggante rek, yow ko jigéen ki nag soo vigilantul lool dina la mboot. Mooy garo golo ci taatu garab gi.
Yéeg rek.
Yéeg ba wàcc wala ngay waaj yéeg. Loolu mooy li nga xam ne moo ne ana góor ak xaritoo ki jigéen pour lan affaire yambar yooyu mooy lan.
Wuy sama ndey.
Mais accepter di ko yeeru rek.
Booy tegal ma jalgati xibaar wuy ayooy.
Di ko yeeru. Waa cœur de ville de Kaolack bu Kaolack ñu ngi lay.
Maa ngi leen di.